Yal na Yàlla nangu. Maa ngi lay nuyu, di nuyu réew mi, di nuyu biti réew, di ñaan ci réew mi jàmm, di nuyu Medoune Diouf, surtout Bour Sine Coumba Ndoffène Diouf bi, di ñaan ñi tëdd ci lalu hôpital yi, yal na Yàlla suñu borom saafara seen jàngoro. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci prison yi, yal na Yàlla suñu borom suturaal leen ba génne leen foofu ñu nekk. Di wax mbokk yi déwénati leen, baal leen nu àq, baal nañu leen, yal na Yàlla suñu borom ba nu jéggal. Di ñaan suñu borom yal na gaal gi mucc, ndax bu gaal gi muccee di nga mucc, dinaa mucc, Medoune Diouf dina mucc, suñuy ëmb ñun ñëpp danañu mucc. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Baye Balla, tey ñu fekk la kër Boucher Ketchup, muy nganale waajuram bu jigéen jóge Màkka. Dégg nga kàddu yi nga xam ne Boucher jot na ko jukki teg ko ci kaw waajuram, seede, waaye tamit waajuram def ko ci moom.
Non, franchement tey dama bëgg, wax naa ko léegi, tey dama kontaan parce que koo jënde sa ndey, sa ndey ko gën, koo jënde sa baay it, sa baay ko gën. Te doom ju ne li ngay sàkku mooy sa ngërëmal ndey ak sa ngërëmal baay. Doom ju sañoon teral sa waajur, doom ju sañoon yóbbu sa waajur mu dem siyaare ji baytilaal aram comme ni ko Boucher defee. Yàlla nañu ko yombalal ñun ñëpp ak képp ku ko yéene sa waajur. Mais doom yi ci waajur yi la ñuy rawante. Gis nga ko léegi ci teewaayu Birane Ndour, ah mu président Youssou Ndour, muy xale bu yaru, bu dal, bu teey. Booy xanaa xamoo seuls les tonneaux vides qui font des bruits. Booy bëri koy diw ba fees tekk la nu def. Mais booy bi saa boo ko gisee mu jàngal la lu bari. Modestie, xam nga, simplicité, loolu dafa am solo ci dundu doomu aadama. Rëy rëylu, nganda ngandalu, mana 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 mana, te doo mujj fenn. Dañuy gis moom xóot dugal la ci, mënuloo sa bopp dara, loo def dan la ko defal. Mais yow tamit booy suma rek, lii boo ko xalaatee, barki Serigne Bamba la Sëñ Sam waxoon, ku xalaat guddi gi jëkk fanaan ci sa biir bàmmeel, looy defoon nga ko xool.
Macha Allah. Baye Balla, yaa ngi wax wax ju am solo, maanaam waajur dañ ko war a ñàkk, waajur dañ ko war a jege. Coow li bëri na ci kaw Pawlish Mbaye, yow nga bokk loon ak ñoom ginnaaw raay, xam lu bëri. Kenn ku nekk ngay génn ruqam, waaye yow boo waxee amaana ñu bëri dinañ xam ne li nga wax am nga foo ko teg.
Waaw, su ma la ñeme woon sax wala ma ñeme Medoune sax, du ma ci wax sax nag. Xam nga lu tax? Parce que démb déglu naa ko mu def acte bu noble, mu def benn sortie baalu baayam. Dama kontaan. Police maa ko yar. Waaw, kooku maa ko yar, sama rakk la. Waaw, ni ma ko xamee sax dafa ëpp. Xam maamam Bintu Jeng. Police seen kër, kër ga mu dëkk, kër ga mu yaroo, kër ga mu màggee, fa Ayda Mbaay yaayam dëkkoon, ak kër pa Boy Naar. Boy Naar mu maam Matar Jaañ, xam nga ko? Waaw, pa Boy Naar fan daan defee jàngu ndongolo ya. Police koñ boobu la dëkkoon. Jàng yu mës a am foofu, xanaa xamoo Police Mbay ko toj. Man barki dem laa doog a xam ne Police Fay la sant. Billahi wallahi watallaahi. Non, musuma ko xam. Pour man, parce que man Ablaye Mbaye, ñun ñu dëkk foofu ginnaaw raay, Pikine, Icotaf, tali bu bees, Pikine ak li ko wër, ñun ñëpp Ablaye Mbaye lan ko xamee. Ablaye Mbaye, xam nga turu Pawlish fan la juddoo? Bi mu jógee Pikine dem Yoof. Mais Ablaye Mbaye, ma wax dëgg Yàlla, Médoune booy boobu maa ko yar, mais ci dignité laa ko mës a xam. Muy sama rak, xam gëmul woon dara nag. Xam nga lu mu xamoon? Fecc, football. Football daf ko bëgg, ak fu mu toog kenn du ñépp. Mu nekk xale boo xamante ni boo ko xoolee mosoo ko xool sax. Man li mu dund lépp ci ay mitit, ci ay jafe-jafe, man maa ngi koy doog a xam. Te yàgg naa ak moom Pikine, mu yàgg ma fréquenté, mais mosuma gis lool ci kanamam. Waaw, loolu xam nga dafa am lu mu lay jàngal ci àdduna. Maanaam loolu daf lay jàngal ni nit dafa war a jàng muñ. Nit waroo def lu la metti rek ñëpp xam ko. Te gëm naa ne bu fekkul woon ni papaam sax génn na wax wax jooju noonu, kon ñu bëri ci réew mi duñu xam ni mu demee, duñu xam ni sax Fay la sant. Même Pikine am na ñoo xamante ñu ngi doog a xam ni Fay la sant, parce que ku ko xam Lat Mbay nga ko xamee. Comprendre nga? Lat Mbay moo doon denc yaayam. Xam nga man bi man Lat Mbay laa mës a foog ne mooy papay Ablaye Mbay. Maa ngi doog a xam ni waaw, gis naa, déglu naa ko démb mu génn indi ay leeral. Mais dama ne la bàyyi yamu tag dara ci àdduna. Waaw, non, dama ne booy accident ci biiri mbokk, sama papa daan na ko wax, nee na xel mu sell moo koy constaté. Accident ci biir mbokk laa la wax de. Pourtant Pawlish, il a bien parlé, il a bien communiqué. Peut-être papaam xolam dafa jeex, te sa baay sa baay la mën a doon. Xolam mën na jeex mu génn. Waaw, te waajur doj la, xolam mën naa jeex mu génn.
Wax kàddu goo xamante ni man gëm naa ni paa bi sax instant bii nii mi ngi toog di rëccu sax li tax mu génn def loolu. Comprendre nga? Mais accident ci biir mbokk, xel mu sell moo koy constaté. Medoune Diouf, waaw, Yàlla daf la jox xel ngir ngay xalaat, waaye bul def sax boo meree wax loo warul woon wax wala wax loo bëggul woon wax, rëccu rek moo la ciy fekk. Saa boo meree def loo bëggul woon def wala nga wax loo bëggul woon a wax, rëccu rek moo la ciy fekk. Pawlish, il a bien communiqué. Nee na baayam la am, sama baay laa am, munu ma am lu ko gën, munu ma am lu ko sut, munu ma am lu ko ëpp. Comprendre nga? Maa ngi koy balu loolu, dama kontaan, sama xol dafa sedd, mais loolu rek doyul, Pawlish. Sama waaw, loolu rek doyul, Pawlish. Sama rakk nga, ci jom laa la xamee, sama rakk nga, ci ngor laa la xamee, Pawlish. Sama rakk nga, ci fulla ak fayda ak personnalité laa la xamee. Moom Pawlish sama rakk ju baax la, wallahi wa rabbul kaaba. Booy boobu ni ma ko xamee sax dafa ëpp. Sama biir kër la doon fréquenté anytime du jour au lendemain. Soo dee soo weddee li ma lay wax, demal nga dékk Pawlish micro ne ko xam nga ndax xam nga Baye Balla Mbuub, magu Alaaji Mbuub. Comprendre nga? Mais dama koy dolli tuuti, loolu rek doyul. Demal nga se nga ànd ak ñi nga war a àndal, demal nga jege sa baay, nga waxtaan ak moom. Mbaam wekk na doom ja waaye bañu ko. Man gëm naa ne soo demee, boo toogee ak sa baay, boo waxtaan ak moom, jàmm dellu si. Lii lépp xam nga lu ko waral? Manque de communication bi nekk ci biir famille yi moo indi lii lépp. Communication dafa am solo ak ñiy matt di ëf. Mais man booy xoolal, du ma lëj mbëj dara sama, du ma lëj mbët sama baay, du ma lëj mbët sama ndey, du ma ko def. Sama ndey sama ndey la, sama baay sama baay la. Ak ku ci nekk cër bi ma la war a jox, danaa la ko jox ba mu mat. Mais quoi qu'on puisse dire, lu ma la mën a wax mooy Pawlish xale la, mais booy bu am jom la, booy bu am personnalité. Dégg nga li yaayam wax? Tabax kër dugal ci ndayam, tabax kër dugal ci maamam. Mais booy nañ waxante dëgg.
Mais Mame Balla, balaa ñoo tàggatoo, ku wax làmb tudd sa tur, Papa Boy Djiné nekk ci guddi gu bër setagul, saa yu amee combat rek ndok dal ci kawam. Lan nga jàngat ci moom?
Waaw, Papa Boy Djiné vraiment wax dëgg Yàlla, man xam naa ni papa daal am na lu mu manqué, wala am na lu nekk ci moom, wala am na luñ ko roof loo xamante ni nekk lu woon ci moom, parce que Papa Boy Djiné melul woon nii. Franchement, démb bi moo ko seetaanee ak mu naan di Fall, non billahi dama am déception. Xam nga lu ko war a? Parce que 100 % bi ne woon 100, stade bu doon 100 % ñoo fa nekk, 95 % yëpp moom lañ doon supporter, parce que dañ ko ñeewantal, parce que papa dafa toog ci ay défaite. Comprendre nga? Mais doo comprendre Nandi Fall bi mu tuusee démb, billahi dama ne ki ma dendal Nandi Fall mi tey dañ koo jàpp de. Tey Nandi Fall mi ma gis mu daan ni mënul téye tànk yi, oyof toll bu defee nii sax dem. Te la ma doon wax moo am. Waaw, léegi nag bi combat bi jeexee, ma dégg ko micro, dana ma dañ maa takkoon. Ma xam ne nekk lamb am nañu ko mën. Medoune Diouf, xam nga li ma lay wax, ah, ñaari ndam mooy dugg, mais benn génn. Comprendre nga? Mbër dina ñëw indaale ndamam ba ci biir enceinte bi, ba dernière minute ñu foqati ko ci loxoom. Saraxu 1700 la. Lépp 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 li Nandi Fall nangu ci Papa Boy Djiné du dara, 1700 francs. Mais papa bi ma ko dékkee micro, ndeysaan, mu santaat Yàlla, mais dama kontaan. Nit da ngay gëm Yàlla, julli fa julli ñaari raaka, sant Yàlla. Mais loolu la, amul leneen. Il faut jamais se décourager dans la vie. Papa day dem defaruwaat bu baax a baax a baax, doog a ñëwaat ci làmb, war a mu dem uti visa, dem jéem a xool leneen lu mu def. Mais feek mi ngi ñëw di ñuy di yàqamte ay combat di ñëw, noo du baax. Fu mu defaruwaat bu baax moom Papa Boy Djiné, parce que am na lu nekk ci moom lu bokkul ci moom. Papa, man ak yow ñooy wax lu garaaw laa lay wax, te man je parle en connaissance de cause. Papa mi ma doon seetaan, papa mi ma xamoon démb, xam ndaanaanam ci wàllu bëri, xam fitam, xam jomam. Papa moom am na lu nu rocc ci moom loo xam ne fekk roofuñu ko dootoo gis papa boobu. Ban tent bees? Non, kii du tent bees de, kii fuddan la. Medoune Diouf, Medoune, jamono yàqu na, réew mi yàqu. Waaw, kenn xamatul ci ban réew la ñu nekk. Lii lépp tojtal la rek. Bu nu neexee lii, xam nga lu ñuulal dafa baaxul, mais tent dara newu ci. Bu la neexee nga fuddan sa sikkim, am nga ci droit. Te Medoune nag dama koy fuddan de, lépp laay fuddan. Jàmm rek lay jur, Medoune Diouf. Wuy ma, même boo fuddanul sikkim bi, Medoune Diouf, sa juróom baaraam yi ak yi fuddanal, maa la ko wax. Cat dafa gaaw te du lebele. Medoune Diouf, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Góor gu baax, góor gu yiw, góor gu tedd moo ne woon lu waay am ci àddina te amuloo jàmm, bu lay boo jaay ko jënde ko jàmm, ndax lu dul jàmm, jàmm ko gën. Réew mi yàqu na, violence verbale yi ci biir kër gi, kër yi Yàq na réew mi. Léeg-léeg ñu wax la benn baat boo xam ne Medoune Diouf da nga koy souffrir ba dee te doo xam ne yow mi ko wax yaa ko rey. Am na ñoo xamante ni tuumaal nañ leen ba rey leen te defuñu dara, ñii ñu tuumaal leen génn leen. Waa Medoune Diouf, dëkk bi yàqu na. Li fi am léegi amatu fi, amu fi woon. Ñun xamuñu woon loolu. Medoune Diouf, kàddu gu rafet boo ko mënta génne ci sa làmmiñ, noppil. Am na ñoo xam li yàq réew mi nag léegi mooy télévision ci poche. Ku ci ne yaa ngi sa télévision ci sa biir poche. Loolu na ma wax génn ko wax lu la neex daal di delloowaat sa biir poche. Mais dama ne gis nga, ah, buñ la wooyee nga jooy jéggalu. Mais booy ñi war a wax waxuñu de. Ñi war a wax nag feek waxuñu, réew mi du mës a jag. Xanaa xamoo réew du naat mukk te xol yi laabul. La bàyyi Birane Ndour wayoon Youssou Ndour, Youssou maa jigéen maa la ko waxoon. Medoune Diouf, il est parti de rien pour devenir ce qu'il est aujourd'hui. Moom Youssou maa jigéen laa lay wax de. Ndaanaan la. Yaa ngi seetaan concert am boobu mu defoon Athènes ca Grèce, 87 la woon. Boobu xale yu bëri juddu nu mu way immigré ci laa xam ne ndaanaan a ngi nii.